Nee na loolu wuutu na tamit seeni mboolem kàddu tamit ci taxawaay bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko ci taxawal.
Min ko wonno mbattanmi heen ko fof, ko hitaande fof, so Allah addi on ɗo, miɗe min kaalda e mooɗon geɗe. Ɗeen geɗe fof, Allah timmini ɗum e tinnaare mooɗon. Seerenɓe ɓe kaali ɗum.
Nee na lu ko tax a wax mooy ne at bu nekk Yàlla subhanahu wa taala mu ngi leen di indi fii. Te at bu nekk su fekkente ne ñëw ngeen ba fii, am na ay aajo, ay soxla yu nga xam ne dañ leen koy wax. Waaye yooyu aajo ak yooyu soxla yépp, Yàlla subhanahu wa taala dimbale na leen ba motal ngeen loolu lépp.
Laawol duttotongol ngol, ngol tan heddi, ngol ne kadi oɗon heen.
Nee na yoonu dellusi bi, yoon bi nga xam ne su fekkente ne nit ki ñëw na ci Daaka, suy dellu Madina Gunaas, nee na boobu yoon moo des, te boobu yoon tamit yéen a ngi ci.
Kadi Ceerno o siftini on ɗum.
Te tamit sëriñ bi fàttali na leen loolu.
Haa heddi geɗel gootel.
Nee na ba mu des benn mbir.
Ɓe on ngal geɗal noon, mi siftina ɓe ɗum, mbele ɗum ne kadi Allah timmina ɗum.
Nee na benn mbir moomu, moom tamit mu fàttali leen loolu, ba ngeen fàttaliku ko, ba loolu tamit Yàlla matal ko.
Mi anndi noon wonaa anniyaaji mooɗon, sabu ko huunde yimɓe fof ndenndi ɗum tan.
Xam na ne nag du seen yéene, du seen yéene moo tax loolu yéex, waaye dafa fekk ne mbir su fekkente ne ñépp a ko bokk.
Haala juulɓe ummotooɓe e leyɗeele takkiiɗe Senegaal ɗe fof, leyɗeele ɗe fof ina teddiniri Senegaal newnande ɓe no ɓe njaari e no ɓe ngartiri fof.
Nee na muy kàddu gi nga xam ne moo aju ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo taqaloo ak Sénégal, réew yi nga xam ne ñoo sësoo ak Sénégal, ñuy yombal mboolem jullit yu jóge ci yooyu réew di dugg ci Sénégal, ñu yombal seeni ñëw ak seeni ñibbi. Ndax loolu lépp ñu teralee ko Sénégal.
E teddinirde ɗum leydi ndi.
Ak teralee ko tamit réewu Sénégal bi.
So ɓe ngara haala alaa, so ɓe ndutto haala alaa.
Nee na suñuy ñëw kàddu amul, mooy wax amul, suñuy ñibbi yi tamit wax amul.
Nde wonnoo kadi kaalisaaji maɓɓe ñaametake ɗo so wonaa Mali.
Naka fekkoon seeni xaalis duñu ko lekk fii ci biir réew mi, xam nañu ne ñoom yeneen xaalis lañ yor lu dul Mali. Mali kese moo yor foofu CFA.
On saanga ɓe ngadda ko ɓe njeeyata ga ɓe keɓa.
Su boobaa ñoom ñu indaale fii ay marchandises yi nga xam ne fii la ñu koy jaayee ngir ñoom tamit ñu mun a am ci xaalis Sénégal bi, ci weccetu Sénégal bi, mun koo lekk fii, mun koo jëfandikoo fii.
Ɗum ne kadi on newni ɗum, onon son kanno ɗum ne tiiɗat, kono on newni ɗum.
Nee na loolu yi tamit yombal ngeen ko te yewenal ngeen ko, ndax su dul woon loolu tamit du mën a nekk te day jafe tamit, waaye nag lépp yombal ngeen ko.
So ɓe ngara hay huunde ɓe kaalantaake haa ɓe njettoo ɗo.
Nee na suñuy ñëw fii di dugg ci biir réew mi, doo leen wax dara, da ngeen leen di bàyyi, yombal yoon bi ba ñu egg fii ci Daaka bi.
Ko ɓe ngaddata ko on kaalata heen hay huunde, nde wonnoo ko ɗum ɓe ñaamata.
Lu ñuy indaa yi tamit doo leen ci wax dara, naka fekkoon loolu la ñuy lekk fii ci Daaka bi.
Kono noon oɗon njejjiti ko ɓe, so ɓe ndutto, ko ɓe ngaddunoo ko so heddiima jaraani, ɓe nawtat ɗum. Luttine kadi ko jari ko wonaa haalis maɓɓe, ko jari ko, ko ɓe coodi ɗo ko o haalis ñaametake to maɓɓe. Laabudda ɓe ndarta ɓe njeeya ɗum ga, ɓe mbeddoyta ko ɗum toon. Laabudda ɓe njeeya ɗum ga, ɓe nawora ɗum. Ɗum noon oɗon njejjiti newnude ɗum. Ɗum min siftina on ɗum.
Waaye nag nee na da ngeen fàtte ni ñoom tamit suñuy ñëw fii, ginnaaw bu ngeen leen yombalee seeni ñëw, ñu ñëw fii indaale fii seen marchandise, jaay ko fii ci Daaka bi, te am lu des ci seen marchandise, ndax seen xaalis kenn du ko lekk fii ci biir réew mi. Marchandise la ñuy mën a indi, jaay ko fii ci biir réew mi, am ci xaalis bi. Suñu jëlee weccet bi, ñu mun cee dund ba saa yi ñuy ñibbi. Suñu ñibbi yi tamit, su fekkente ne marchandise bi des na, dañu koy delloo ci seeni réew. Te tamit xaalis bi nga xam ne tamit am nañu ko fii, su fekkente ne jaay nañu seen marchandise, ñu jëfandikoo ci lépp lu nga xam ne war nañu koo jëfandikoo, lu des ci xaalis bi, xaalis boobu mënuñu koo delloo foofu, ndax xaalis bi kenn du ko lekk foofu ci seeni réew. Ñoom dañuy bëgg jël xaalis boobu jëndee ko marchandise ndax ñu mun koo delloo ci seen réew.
So wonaa ɗum, ɓe mbeddoto ɗum.
Nee na su dul woon loolu kay, ñoom dañuy jël xaalis bi rek sànni ko.
Ɗum noon min ciftina on, ɓeyduɗon newnude. So tawii ɓe on newni haa ɓe njettiima, ɓe njeeyi marchandise maɓɓe, ɓe ñaami ko heddi ko, tawde haalis maɓɓe ñaamoytaake, ɓe cooda ɗum marchandise, ɓe njaha, muɓɓon gite, ɗaccon ɓe nawa ko ɓe njogii ko, haa hitaande arta mo wuuri, ustata budget mon hay huunde.
Ceerno nee na mu ngi leen di yokk fàttali, di leen fàttali nu ngeen yombalee seeni ñëw ba ñu ñëwee nii ñu ñëw indi fi seeni marchandise dugal ko fii ndax ñu mun cee dund, mun koo yore. Nee na suñuy ñibbi tamit, lépp loo xam ne ñu ngi koy delloo wala xaalis bi nga xam ne am nañu ko fii jëndee ko marchandise di ko delloo foofu seen réew, mu ngi leen di ñaanal ngeen gëmm ci seen bët, ngeen gëmm ci seen bët, bàyyi leen ñu delloo ak ñu dellu ak seeni marchandise yooyu, ngeen baal leen, jéggal leen loolu ba déwén yi tamit ñu dellusiwaat fii indiwaat seeni marchandise ñu koy indee. Nee na gëmm bët bi ngeen di gëmm bët ak bàyyi bi ngeen leen di bàyyi ak baal bi ngeen leen di baal, da ngeen xam ne loolu du wàññi dara, dara, dara ci seeni budget, yokk rek la koy def nag.
سيدي عبد الملك.
Seydi Abdul Malik.
ابن سيدي علال.
Ibnu Seydi Allal.
ابن سيدي أحمد عمار.
Ibnu Seydi Ahmad Ammar.
ابن سيدي محمد الحبيب.
Ibnu Seydi Muhammadul Habib.
ابن القطب المكتوم البرزخ المختوم الختم المحمدي المعلوم سيدنا مولانا أحمد التجاني رضي الله.
Ibnu Sayyidina wa sheykhina wa wasilatina ila rabbina wa mawlana Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kanko noon woni kaaldo e meɗen, omo lomto noon denndaangal sherifaaɓe arɓe ɗo e nder Daaka he. Mbokk yi tamit ñu leen di xamal ne suñu sang, suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ, suñu doomu wasila, Sayyidina Abul Abbas mooy waxtaan fii ak mbooloo mi, di ci wuutu mboolem setu Cheikhna Ahmad Tijani yu fi teewe fii ci Daaka bi, mu wuutu seeni làmmiñ di ñaanal mbooloo mi, di ci barkeeloo sax ay yenn kaddu yu mu nar a wax ngir mbooloo mi yépp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dal, ngeen teey, ngeen déglu muy wax.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشكره وهو الكفيل بالزيادة لمن شكر.
O wi wonde eɗen njetta Allah subhanahu wa ta'ala, eywa, jettugol keewngol sanne. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni defiiɗo, kanko woni biiɗo kala neɗɗo jettirɗo mo no yamiriri ni, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko defi ɓeydude ɗum no wiiri ni. Nee na ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, sant bu mat sëkk, cant gu bari tamit. Nee na nu ko Yàlla subhanahu wa ta'ala diglee, ñu ngi koy sante noonu. Te Yàlla subhanahu wa ta'ala moom ci boppam moo warlu, moom Yàlla moo warlu, moo warlul ne képp koo xam ne sant na ko moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, moom moo warlul yokk santam bi nga xam ne sant na ko ko.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Nee na o wii ne kadi yo njuulu e kisal won e dow koohoowo nulaaɓe ɓe fof. Eyi, woni koohoowo meɗen Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tamit na julli Yàlla ak tamit kaaraange Yàlla ak tamit salaam na nekk ci kaw suñu sang, koo xam ne mooy sang yonent yépp, mooy Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
خير المبعوث للعالمين، الرحمة المهداة والنعمة المسداة، سيد الخلق وحبيب الحق، سيد المرسلين وحبيب رب العالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وهذا المجمع الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
O wii ne kadi mo wii ɗo o woni koohoowo meɗen, woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa kanko woni koohoowo winndere nde fof. Kanko woni yurmeende nde ngannduɗaa yurmeende nde Allah subhanahu wa ta'ala neldi winndere nde fof. Kanko ne kadi woni yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala mawnde nde, kanko ne kadi woni tefonoowo tagoore nde fof. No nganndirɗen ni, kanko woni koohoowo denndaangal tagooje ɗe, kanko woni ɓurɗo winndere nde fof. Woni koohoowo meɗen Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e denndaangal ne kadi tawaaɓe ɗo ɓe fof, denndaangal halifaaɓe diine wonɓe ɗo ɓe, omo ardini heen noon seerenɓe men wonɓe ɗo ɓe fof, fof noon omo salmina ɓe kamɓe fof. E o nee na tamit mu ngi julli ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy sangu mbindeef yépp, te moom tamit mooy yërmande bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala def ko yónnee mboolem mbindeefu Yàlla yépp. Mu yërmande bu mu yónnee, mu yërmande bu mag bi, mooy ko nga xam ne mooy rambul mboolem mbindeef yépp, te moom mooy ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, gën ci mbindeef googu. Nee na foofu lay tàmbalee nuyoom gi, te tamit mu ciy teg nag mboolem ñu fi teewee ci suñuy kilifa yi fi nekk, suñuy sëriñ si, ak tamit mboolem kilifa diine yu fi nekk, ak kilifa yu fi booloo nga xam ne ay kilifa àddina ñu wala kilifa aada lañu wala ñëpp, mu ngi leen di nuyu.
ثم الرضا التام عن القطب الهمام ومصباح الظلام سيدنا ومولانا أحمد أبي العباس التجاني الشريف الحسني رضي الله تعالى عنه وعنا به، آمين.
O wi noon omo reftina heen wonde yo weleede Allah subhanahu wa ta'ala won e dow koohoowo meɗen, e dow ceerno meɗen, e dow wasiila meɗen, e dow mo ngannduɗaa kanko woni lampa nuurɗuka ko ngannduɗaa ene nuurɗina en niɓɓere, niɓɓere nde ngonnoɗen e dow muɗum, kanko woni lampa nuurɗuka ka ngannduɗaa ari, leerni, yeyni fof fof. Kanko on ɗon noon woni koohoowo meɗen, ceerno meɗen, Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Nee na nag mu ngi ciy teg na ngërmal Yàlla subhanahu wa ta'ala nekk ci kaw xutba bi nga xam ne mooy xutba bu ñu denc bi, bu ñu nëbb bi, suñu sëriñ, suñu wasiila, te ki nga xam ne moom mooy làmp bi nga xam ne moo leeral mboolem lëndëm lëndëm bi nga xam ne mbindeef yi nekkoon na ci, moom mu ñëw mu fekk leen ci boobu lëndëm, mu nekk làmp bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala moom la leeralee lépp ba ñëpp dellu si waat ci biir leer. Kooku mooy kan? Mooy suñu sëriñ, suñu wasiila, Abul Abbas Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu.
أحباب رسول الله، السادة الشرفاء، Ceerno Muhammad Almansour, Ceerno Ahmed Tijani Ba, Ceerno, كل الشيوخ الحاضرين معنا من مشارق الأرض ومغاربها، وكل الحضور والمقدمين والأئمة والمريدين والضيوف، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Eeyi, kanko Sayyidina, omo salmina denndaangal seerenɓe men fof. Omo fuɗɗoro salminaandu ndu salminde ceerno men Mouhammadul Mansour Baro. Omo reftina heen salminde kadi ceerno men Ceerno Ahmad Tijani. Omo reftina heen kadi salminde ceerno men Alhaji Ousmane Thiam e denndaangal seerenɓe tawaaɓe ɗo ɓe fof. Denndaangal yimɓe wonɓe ɗo ɓe, eywa, seerenɓe heddiiɓe ɓe fof, gila e reedu Fuuta ndu haa e aduna he fof, Fuutaaji ɗi fof, e denndaangal ko tawaa ɗo e halifaaɓe diine, e seerenɓe, e almameeɓe jamaaji, almameeɓe jumaaji, ardiiɓe dente, muqaddameeɓe fof fof, denndaangal almuɓɓe e denndaangal tawtoraaɓe ɗo e dental he fof, onon fof, omo salmina on, omo wiya on, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وبهذه المناسبة العظيمة، عظيمة القدر والمقدار، التي يتوافد لها الجماهير التجانية من أقطار العالم، هي سنة حميدة، كما قال صلى الله عليه وسلم: من سن سنة حسنة في الإسلام فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة.
Kanko Sayyidina o wii wonde yen nganndu ndee ɗoo huunde e ɗee ɗoo golle ɗe ngonɗen e dow mum. O wii yen nganndu ko golle ɗe ngannduɗaa ko golle jettaaɗe, ko sunna, sunna mo ngannduɗaa ene jeyaa e sunnaaji jettaaɗe. O wii sabu ɗee ɗoo golle moƴƴe ɗe ngannduɗaa ene renndina juulɓe, juulɓe ɓe ngannduɗaa ene ngummii e denndaangal jookli aduna o fof, funnaange muɗum haa hirnaange muɗum, rewo mum haa worgo muɗum, fof fof en ngara ndenda ɗo e oo ɗoo nokku sabu mawninde Allah subhanahu wa taala, sabu rewde Allah subhanahu wa taala. O wi ndee ɗoo moƴƴere noon jeyaa koye sunnaaji ɗi ngannduɗaa ko sunnaaji moƴƴi ɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiinoo ɗi, wiinoo: "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha." No wiiri ni, ila yawmil qiyama. O wi kala neɗɗo mo ngannduɗaa ene sunnini sunna moƴƴo, fuɗɗi golle moƴƴe, yimɓe fof ngari, tawti ɗen ɗon golle, ngoni heen, nguuri heen, peewi heen, haajuuji mumen fof kumti heen. O wi on ɗon neɗɗo mo ngannduɗaa kanko fuɗɗi ɗum de, o wi ene woodani mo njoɓdi ɗen ɗon golle. Eywa, kadi e golle, e njoɓdi kadi denndaangal golluɓe heen ɓe, denndaangal golluɓe heen ɓe haa yawmal qiyama, kala ko waɗa heen e moƴƴere, woodani on neɗɗo mo ngannduɗaa ko puɗɗiiɗo ɗum. Ɗee ɗoo golle noon ko e ɗeen golle jeyaa. Eywa, Seydina nee na mbooloo mi nga xam ne dajaloo na fii ci barab bi, muy barab bu tedd bi, ñu ñëw fii màggal Yàlla subhanahu wa taala, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loolu dafa bokk ci ay sunna, sunna yi nga xam ne mooy sunna yi nga xam ne dañ leen gërëm. Waaw, mooy sunna yi nga xam ne sunna yu rafet yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax ne: "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha."
Nee na ñeel na ko pay sunna boobu, dina am pay bi ba noppi, te képp koo xam ne liggéey na ci biir sunna bi wala jëf na ci, dina am payam ila yawmil qiyaama, ba bésu penc. Nee na képp ku ci liggéey, boromam day am yool bi. Te gis nañu ne liggéey bu rafet bi nga xam ne day dajale jullit yi, jullit yi di bàyyikoo ci goxu àddina bi yépp, ñii di bàyyikoo ci penku, ci sow, ci gànnaar, ci bëtu gànnaar, ñépp ñëw dajaloo ci barab bi ngir màggal Yàlla subhanahu wa taala, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di wéetal Yàlla. Nee na bii yiw de mu ngi bokk ci yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne sunnaal na daal wala tàmbale na liggéey bu rafet wala sunna bu rafet ci biir diine bi, dina am payam tamit, dina am payu képp ku ci jëf, képp ku ci liggéey ba bésu penc.
Ɗum noon, banndiraaɓe juulɓe, caggal nde keɗiɗen délégation officielle mo ngannduɗaa henne ko ministre des forces armées, kanko ardii ɗum, hono El Hadj Bekay Diop, e ɓe wondi ɓe fof, nde o haali haa o gayni, en kettiima o mo ngannduɗaa ko Ceerno Ousmane Thiam, mo ngannduɗaa kañum woni imam ratib mo Madina Gounass, e khalifa o Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno, en kettiima mo e Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro mo ngannduɗaa kanko ne o haali heen haaluuji tiiɗɗi. En kettiima kadi o mo ngannduɗaa ko taanum Nelaaɗo Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, o mo ngannduɗaa henne kadi ko koye ɓesngu Sherif Mouhamadoul Habib. Ɗum noon eɗen njetta ɓe, eɗen ñaagoo Allah tan nde Allah hokkata en kadi wattu ni mo wuuri eɗen ɓeyden ustaaki. Allah ɓooyna ɗo ɓee ɗo halifaaɓe diine. Ɗum noon o yahanno télévision nationale ko Mamadou Alhassane Ly e o mo ngannduɗaa ko Ousmane Sy. Ɗum noon eɗen ñaagoo Allah nde Allah hokkata en wattude kadi ni mo wuuri eɗen ɓeydi en ustaaki. Ɗum noon kawri en Daaka mo wuuri, inchallah yo Allah waɗan en ɗum. On njaaraama.